Abonné leen ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin te activé cloche de notification bi ngir lu wàccati bees ngir man di ko jot ca tàng-tàng ba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Wasalaatu wasalaamu ala sayyidil mursalin wa baadu. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, leen balaaq, di leen ko baalu, di dellu siwaat ci sunu téere bi di Matnul Asmawiyati, moom it fil ibadaati ala mazhabi saadatil Malik. Tey nag ñu ngi war a tàmbali si baabu mandubaati salaati. Bunt bi day wax ci yi ñu sopp ci julli. Yii dañ kaa sopp ci julli, sopp ko it ci muskallaf, maanaam kilifa na koy faral di def, mooy naafile lu jiitu ngay julli tisbaar ak gannaaw tisbaar, ak lu jiitu tàkkusaan ak gannaaw timis. Loolu bëgg nañ ko lool. Moo tax mu ne baabu mandubaatu salaati, bunt bi day wax ci yi ñu sopp ci julli. Wa yustahabu, sopp nañu, lil mukallafi, ñeel mukallaf. Mukallaf waxoon nañ leen ko, bu dee góor mooy ko am karaw naq wala karaw poqtaan wala mu tàmbale gént wala mu am 18 at. Bu dee jigéen, bu amee ween wala mu tàmbale gis règle wala mu ëmb. Yii mooy muskallaf. Kon sopp nañ ci moom muy def yii, mooy an yatanaffala, muy naafile, qabla zuhri, lu jiitu muy julli tisbaar, na julli ñeenti ràkka. Su jullee tisbaar ba noppi, wa baadaha, gannaaw tisbaar it mu julli yeneen ñeenti ràkk toftal ko ci. Ndax borom Ibn Asir waxoon na la ne na nga toppatoo bopp alal bi, mooy farata yi la Yàlla sant, waaye wa ribuhu yu waali bihi, bénéfice bi mooy naafile yi. Su farata bi motul, yu waali bihi, dañ ko si mottali. Kon loolu bàyyi ci xel. Wa qabla al asri, lu jiitu ngay julli tàkkusaan it, na nga naafile juróom-ñetti ràkk, ndax gannaaw tàkkusaan kenn du naafile, moo tax. Wa baadal maghrib, gannaaw timis it, na nga julli juróom ay ràkk yu bari. Moom diggante mook gée na nga fa julli lu baree bari, na nga fa naafile lu bari. Loolu yëpp day si am jot la lañ ko bëgg rek, ndax dañ koo sopp. Du fal force, du it dañ la see forcé, dañ la wax rek pour nga def ko ngir nga yokk say bëni si bopp. Wa yustahabu ziyaada, sopp nañ it mu dolli fi nafli, ci wàllu naafile, baadal maghribi, gannaaw ba jullee timis pare, na naafile lu baree bari. Wa haza kulluhu, yii mu wax yépp day, laysa bi waajibi, nekkul lu war de. Dëgg la, nekkul lu war obligatoire, déet, nekkul obligatoire, waaye bonus la booy dollil sa bopp ci say jaamu Yàlla. Wa innama huwa, moom naafile yooyu, ala tariqi listihbaabi, mu ngi ci yoonu soppeel rek, dañ kaa sopp ci lislaam. Boo ko defee baax na de, ndax day tax nga jege Yàlla, day tax nga gën a jege Yàlla. Wa kazalika, naka noonu, yustahabu duha, ba sopp nañ ci muskalaf it muy julli yoor yoor, ñaari ràkk wala ñeent ràkk, lu mu ci jàng baax na. Sopp nañ ci moom it wa tarawix, muy julli naafilay weer koor. Su ko jullee këram ak gën nag, waaye bu xamee ne bu ñëwul ci jàkk ji day wéet, na ko na ñëw ci jàkk ji. Wa tahiyatul masjid, mu nuyu jàkk it lu ñu sopp la, sopp nañ ko si jullit lool. Boo ñëwee, bala nga toog si biir jàkk ji, na nga julli ñaari ràkk, nuyu jàkk ji. Wa shafu, bëgg nañ it kuy julli shafa. Shafa ne wa aqalluhu, li gën a néew ci safa, rakkaate ne ñaari ràkk la. Safa ñaari ràkk lañ ko julli, mooy gannaaw gee ñaari ràkk, ñetti ràkk yooyu, ñaari yi mooy shafa. Wal witru, ak benn bi tool bi, loolu sopp nañ ku koy def de. Mu wal watru nag, mu ne witr rakaatun baaduhu, benn ràkk la rek gannaaw safa. Lii dañ ko sopp. Waaye wa huwa, nee nañu déet, moom safa ak witr sunnatun mu akkadatun, sunna bu ñu feddale la, bu dëgër la. Waaw, ndax nit bu ko deful woon ba ñuy waaj a julli suba it, bëgg nañu mu julli ko doog a ñëw toftalu ci julli bi. Wal qiraatu, li ñuy jàng fi shafi, ci wàllu ñaari ràkk shafaay, wal witr ak witr, jaxran, bu ñu koy jàng dañ koy biral, ci kaw la ñuy jàng. Wa yaqraw, dañuy jàng it fi shafi, ci ñaari ràkk safa yi, fi rakatil ula, ci ràkk bu njëkk bi, bi ummil quran, fatiha lañ ci jàng, wa sabixisma rabbikal aala, ak saar bii. Ku ko mën, ku ko mënul mun ngaa jàng leneen, waaye loolu lañ ci sopp. Wa fi thaniyati, ñaari ràkk safa, bi ummil quran nga def fatiha ak wa qul ya ayyuhal kaafiruun ak saar bii, ci ku ko mën ba tey de. Wa fil witri, bu dee witr bi, benn ràkk bi, Bi ummil quran, Faatiha ngay jàng, wa qul huwa allahu ahad wal maw'izatayni. Qul huwa allahu ahad, su ñu ne maw'izatayni mooy qul a'udhu bi falaq ak qul a'udhu bi rabbin naasi. Kon ñetti saar lañ ciy jàng si benn saar bi, benn ràkk bi. Moo ngoog. Kon yii sunna yu dëgër la, loolu la borom xam-xam yi wéral. Nee na wa rakaata fajri, ñaari rakkay fajar, moom mina ragaayib, ci yi ñu xemmem ci lislaam la bokk, bëgg nañ ko koy def. Waaye yonent bi nee na moo gën àdduna ak li ci biir de, kon def ko baax na lool. Wa qiila mina sunna, am na ñu wax ne déedéet, du ragaayib de, waaye sunna ci boppam la, sunna la. Kon wa yaqra'u fihima, ñaar rakk yooyu dañ ciy julli, dañ ciy jàng bi ummil quran faqat, Faatiha rek lañ ciy jàng. Am na ñuy wax nag Faatiha qul huwa allahu, Faatiha ak nangam, kono waaye li gën a siiw Faatiha dong lañ ci bëgg. Am nañu ci Faatiha alam nasara, Faatiha beneen bi alam taraka, am nañu qul huwa allahu, wa ala kulli haalin yooyu yëpp baax na, waaye de liñ ci gën a sopp daal mooy Faatiha rek. Mu ne nag walla alam, Yàlla rek a xam li ci wér ak li ci wérut. Mu ñëw ci beneen buntu, mooy mufsidaatu salaati, yi yàq julli, yi ku ko def rek sa julli yàqu na. Mu ne wa tafsudu salaatu, dana yàqoo julli bi dixki, ngir ree, amdan, ci teyeef, aw saxwan, wala fàtte. Waaw, julli moom reetaan bokku ci, moo xam yaa ko tey, moo xam dangaa fàtte, bu amee rek yaa julli ba yàqu na. Julli dana yàqoo it wa bi sujudi sahwi lil fadilati, sujootal ngëneel ngir jamuj, sujoot jamuj ngir ngëneel yi, boo sujootalee ngëneel, sujoot sa julli yàqu na. Wa bi taamudi ziyaadati rakaatin, wa bi taamudi, ak tey, ziyaada rakaatin, dolli rakka, maanaam timis nga doon julli, ñett rakka la, nga dolli ci beneen muy ñeent, julli ba yàqu na. Aw sajadatin, wala ñaari sujjóot la ñu sujjóot, nga dolli ci beneen muy ñett, sa julli yàqu na. Aw nahwi zalik, wala yu mel noonu, fi salaati, bu dee si su julli nga ko yokku daal, julli boobu xamal ne yàqu na. Julli ba tey dana yàqoo wa bi akli, lekk, wa shurbi, ak naan, wa bil kalaami amdan, ak waxte tey ko ci biir julli, day yàq julli, illa lisdaaxi salaati, lu dul wax juy defar julli, lu dul wax juy defar julli. Ca boo delloo ca Laxdari ci jeexit ba, nee na dagan na wax ca jamono yooyu, mooy bu imaam bi jaxasoowee, xamul lu muy def, loo foofu wax dagan na fa, nañ ko wax lan la fàtte, ak su xamul ñu ne ko nan la nangam ngay sujjóot boo pare. Foofu wax dagan na fa. Lu dul loola, te wax ji ba mu bari it na doon tuuti. Moo tax mu ne wa bil kalaami amdan, julli dana yàqoo ci wax ci teyeef, illa li islaahi salaat, lu dul wax juy defar julli. Waaye fa tabtulu bi kasrati, bi kasirihi, julli dana yàqoo ci wax ju bari ji, wax ji bu baree rek yàqu na. Duuna yasir, waaye wëlis tuuti nag, bu dee wax ji tuuti la, lan laa bàyyi, nangam nga bàyyi, nangam sujjóot, loolu jeex na, ñetti wax rek la. Loo bàyyi, lii laa bàyyi, sujjóotal lii, jeex na, bariwut. Julli dana yàqoo wa bi nafxi amdan, ëf te tey ko. Ëf nag ci gémmiñ la, loolu ku ko def rek ne waxuñu nag bakkan, bakkan moom du ëfu bakkan de, ëf gémmiñ day yàq julli. Wa bil xadasi, ak tojle, julli ba ci kanam bàyyi ngelaw, julli ba yàqu na. Wala làmbaatu sa bopp, sa loxo laal sa awra, sa julli yàqu na. Wa zikril faitati, wala fàttaliku julli bu wees, maanaam yow da nga doon julli tisbaar, fàttaliku ne yow julli woo woon suba, ah, tisbaar ba yàqu na, dagg ko nu mu gën a gaawee, julli ji suba, indi suba bi, doog indi tisbaar bi. Wa bil xay, julli ba ci kanam wàccu wala gàll, julli ba yàqu na. Inta amadu, bu dee moo ko tey kay, bu dee moo ko tey, su ko teyul nag dara newu ci. Wa bi ziyaadati arba rakaatin, ak dolli ñeent rakka sax wan ci fàtte, fee rubaiyati, fi mu nekkee woon ñeent rakk, tisbaar ak tàkkusaan ñeent rakk la, ñeent rakk la, nga dolli si yeneen ñeent rakk, bu ne nga dolli si muy huit, julli ba yàqu na. Wa sulaasi, fi mu nekk woon ñett, lu mel timis, nga dolli si beneen, julli ba yàqu na. Wa bi ziyaadati rakaatayni fi sunaiya, wala ju dolli ñaari rakk fi mu nekkee woon ñaar, lu mel ni suba, boo si dolli yeneen ñaar muy quatre, julli ba yàqu na. Wa bi sujudil masbuq, ak sujoot bi ki ñi raw di sujoot maa imaam yi, ànd ak imaam, li sax wi ngir fàtte, qabliyan, sujud qabla, aw baadiyan, wala sujud baada, te fekk moom amul ak moom benn ràkka. Loolu bu ko defee rek julleem yàqu na. Waaw.
In lam yudrik maahu, su fekkee ne amul ak imam bi rakatan rakka bu mët, bu sujootee ak moom qabla wala baada, julleem yàqu na. Julli dana yàqu wa bi tarki sujud, ngir bàyyi sujud qabli yi bu njëkk. In kaana an, su fekkee ni li mu bàyyi, in kaana an naqsi sunnatin salaasa sunan, dafa faat, dafa wàññi ñett sunna, bu ko sujootul qabla boobu, julleem boobu yàqu na. Wallahu aalamu, Yàlla moo gën a xam la ci wér ak la ci wérul. Incha Allah ba suba ak jàmm ñu ñëw ci baabul sujudu sahwi, sujud jamuj. Yal na Yàlla defal dégg topp, defal nu jàmm, defal nu suturo. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.